Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, sa yéene ci Sëñ Tuuba nga xëy ko matal.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim ak soxna Mariam Jaxate moom Serigne Mor Asta Jaxate. Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Chouaïbou Mbacké ñoo bokk lépp. Tey 23 ci weeru korité la ñuy fàttaliku bis bi mu gane woon àdduna, di ko ca ñaanal. Ci atum 1914 la gane àdduna ca Njaareem. Bi mu ganee àdduna, waajuram Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa wax ne ñaanal leen ko mu gudd fan, ndax am naa ci moom yaakaar. Waajuram Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko dalal jàng alquran. Ginnaaw bi mu jébbal ko ndijaayam Serigne Amsatu Jaxate ngir mu jàngal ko. Fa la nekk ba wattu alquran ci loxoy Serigne Alsan Jaxate mi bokk ak Serigne Amsatu Jaxate lépp. Serigne Maxtaar Jënkuyaar moo ko jàngal lu bari ci xam-xam ca Tindoodi ci ndigalul magam ju baax ja Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke. Ginnaaw bi la ñëw ci Serigne Abibu Mbacke, mottalee fa lu bari ci njàngum xam-xamam. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke sànc na ay dëkk yu baree bari di fa jàngale ak a yare. Bokk na ci Kadd Balloji, Daaru Salaam, Bokki Barga, Touba Belel, Kabbu Gay ak yeneen ak yeneen. Ci atum 1968 la wuutu magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ci bopp njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gi, nekk ñetteelu xalif général des Mourides. Cheikh Abdoul Ahad yaatal na dëkk bi, seetal ko, jële fi lépp luy ab sofaan, tabax ay forage, defar fi ay yoon, defal Touba ab commune, def fi ab gendarmerie spéciale ngir ñu fiy saytu tere yi ci dëkk bi, defar ay fajukaay ak yeneen ak yeneen yu bari. Moo yokk jumaay ji moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, tabax daaray kaamil ngir saytu ndonol Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, tabax itam jàngukaay bu mag ak yeneen ak yeneen yu bari ci dëkk bi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku bëggoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la ak waa këram, fonkoon ak bokk lool, bari yërmande lool ci mbindeef yi, rawatina taalibey Serigne Touba yi. Ku amoon ak jëflante la moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak mbooleem kilifa yi diine yi ci yoon wi ak sax ci biti yoon wi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku amoon fit la woon, ku amoon it xikam la woon, waxam yépp di njariñ, muy jàngale fu mu toll ak a yeete ci àdduna, rawatina ci diine lislaam ji. Ci atum 1989 la jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wàcc ab liggéey, ñu denc ko Touba ci penku jumaay ji ci biir daaray kaamil. Yàlla nañu ko Yàlla dollee fayal te tas ñu ci barkeem.
Cheikh Bamba naa loon lépp di ko matal. Yaay xutbu, yaa xawsu, yaa najlu xadimul asamtu wala bahru lan waa noo ngi sakku ndimbal buur Yàlla noon nanu maa nan sax balaa ya jamat. Ku dem Jolof xam ni njëbbal mooy lu wér doxalal. Yal na la Yàlla saxal Tuuba, yal na la Yàlla saxal Tuuba,